Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
2023 bii nii wala ci nguur bii nga xam ne moom la coalition Benno Bokk Yaakaar jiite, lañ gis ay corps de contrôle aussi prestigieux comme ay IGE ñu leen di éconduire, mooy maanaam ab ministre di leen toroxal. Ci nguur gi lañ gis aussi ay huissier de justice ñu leen di xañ ñuy def seen liggéey. Lii nga xam ne mooy mandargal maanaam administration, neutralité administration naax na, naax saay na ci nguur gi nii. Lépp li nga xam ne nag décision de justice la aussi, ci nguur gi lañ gisee ne kenn appliquétul lii nga xam ne mooy décision de justice yi nga xam ne mooy jógee ci cour et tribunaux yi. Mu mel ni kon Sénégal mu ngi bëgg a niroog lu ñuy wax une république bananière, parce que xam ngeen ne république bananière, ki nga xam ne mooy njiit li, lépp li nga xam ne dafay tukkee ci administration wala ci justice day fekk mu nekk li nga xam ne lu ko neex la wala lu mu bëgg la. Lépp li nga xam ne da koy yàqal wala da koy gàllankoor warul am ci lii nga xam ne mooy république bananière. Mu mel ni kon Sénégal ci mandarga yooyu wala ci tànk yooyu lay dem. Ma jógee nag ci actualité lii nga xam ne mooy actualité nationale, ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne ci réewum Sénégal ñu ngi wax inéligibilité, mooy maanaam ñi nga xam ne amuñu sañ-sañ bokk ci jongante présidentielle. Xam ngeen ne dal na kii nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade, dal kii nga xam ne mooy Khalifa Sall, te ñuy wax ne opposant bi Ousmane Sonko nekk opposant bi gën a siiw ci réewum Sénégal, moom tamit loolu ñuy wax inéligibilité moo ko nar a dal. Nem bu fekkee ne sax moom tribunaux yi réewum Sénégal, mooy maanaam justice réewum Sénégal, mu ngi koy jox dëgg. Loolu nag moo am ci lu ñuy wax la première démocratie du monde di réewum Amérique. Donald Trump lañu la tribunal, benn juge bi nga xam ne moo nekk tribunalu Colorado wax ne da ko déclaré inéligible ci article 3 bi nga xam ne jóge ci amendement 14 bu constitution réewum Amérique la sukkandiku pour wax ne Donald Trump nekkatul ki nga xam ne war naa mën a bokk ci jongante réewum Amérique yi nga xam ne mooy am ci weer yi njëm, mooy maanaam ci diggante février ak mars, ndax ñaawteef yi nga xam ne defoon nañ ko, mooy maanaam song yi nga xam ne moom lañ songoon mandargal démocratie réewum Amérique di Capitole, te ay ñooñam defoon ko, te ñoom bañ koy def moom da maanaam artu leen woon, mooy da leen jàppale woon, moom mooy maanaam daanul woon benn yoon ñaawteef yi nga xam ne ay ñooñu ñu ngi ko doon def amal ko ci Capitole te ay bakkan jotoon saa rot. Loolu nag le juge bii nga xam ne moo nekk ca Colorado sukkandiku ci article 3 bu constitution réewum Amérique ci 14e amendement wax ne Donald Trump il est inéligible, mooy maanaam du bokk ci jongante yi. Mbir mi nag ba mu amee, kii di Donald Trump ak ay ñooñam ca saa si déposé nañ recours pour ñu àttewaat ko, parce que nee nañ loolu mooy li nga xam ne musul am ci taarixu politique réewum Amérique ñuy déclarer un candidat inéligible, mooy maanaam bii Amérique sosoo ba léegi c'est la première fois ñuy déclarer benn candidat inéligible. Léegi nag xam ngeen ne comme fii lii nga xam ne moo xew ci réewum Sénégal, peut-être am na ñi nga xam ne mën na leen yeey wala mën na nekk source d'inspiration pour bu ñu gisee la première démocratie du monde di maanaam di déclarer ab candidat bi nga xam ne favori la, mooy maanaam candidat bi nga xam ne jàpp nañ ne jongante bu amoon moom moo koy gagné, ndaxte sondage yi ñuy wone yépp wax nañ ne Donald Trump moom mooy nar kii nga xam ne moo nar a jël raw gàddu gi ci réew ci élection yooyu noonu. Loolu nag si la benn juge sukkandiku déclaré ko inéligible ci ay ñaawteef yi nga xam ne dañ koo amaloon mu jëm ci ay song yi nga xam ne ci Capitole la moon. Léegi nag damay jóge foofu noonu ñëw ci Proche-Orient. Xam ngeen ne ci Proche-Orient Netanyahu mu ngi fay amal benn opération bi nga xam ne daanaka wax naa leen ko, àdduna bi yëpp moom maasandoo di ko ñaawlu, ba ci réewum Amérique, ba ci Union européenne, ba ci alliés ñëpp jàpp nañ ne guerre bi nga xam ne mu ngi koy amal ci Hamas di ko def ci ay hôpitaux, mooy maanaam ay tout tànk di ci dee, ba li mu ñi faatu togg na daanaka léegi mu yegg 20 000 morts. Te ba léegi kii di Netanyahu nee na moom foog mu yeggali liggéeyam, même bu fekkee ne ndam loolu noonu c'est improbable, mooy maanaam dina jafe loolu moo am ndam ci Hamas. Moom ñu ngi commencé woñ loxoom ba daanaka waxtaan tàmbali na, mooy maanaam kii nga xam ne mooy président Israël di ko wax Isaac Herzog wax na ne discussion foog mu am ginnaaw pression bi ba mu diisee gan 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 jëm ci Benjamin Netanyahu ak nguuram pour maanaam ñu dakkal lii nga xam ne mooy opération militaire bi. Léegi waxtaan dina am pour beneen trêve amaat, te loolu dañ ciy sukkandiku pour jaarale ko ci mbootaay xeet yi, parce que ñoom dañoo waxoon cessez-le-feu, ñu dàq li nga xam ne mooy cessez-le-feu bi, réew Amérique door fa vetoom, ba léegi ñu ne trêve mooy wala pause, maanaam pause ci combat yi pour waxtaan mën a am pour ñu mën a libérer ay prisonniers. Léegi nag xam ngeen man yàgg naa leen wax ne leen góoma lu ñuy wax Indignation sélective, ndaxte askanu Palestine ñu ngi dund lu méttee métti, lu tara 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 tara, te Israël di leen ko teg, waaye du ñoom kot ñoom ñooy dund lu métti. Ndaxte wax naa leen ne boo leen demee Chine, ñu ñuy wooy ay Ouïghours, ñooñu dañ leen parqué say camp de concentration. Ñu nekk ñi nga xam ne ay doomu chinois lañ, cosaanoo Chine, seen diina nekk l'islam. Chine ne xañ leen seen identité bii nga xam ne moom lañ doon, ba pare di leen dugal ci ay camp de concentration yi nga xam ne dañ leen def lu ñuy wax rééducation, mooy maanaam citoyenneté communiste, dugal leen ci lépp li nga xam ne day génnee seen cosaan ak seen aada. Adduna bi yëpp teg ci seen bët, ñu bëri di ko ñaawlu te kenn mënul wañ loxo chinois yi. Gis ngeen ne aussi am na ñuy woowe ay Rohingya baaxoo ci fii nga xam ne mooy Birmanie, ñu teg ay ñaawteef yu bëree bëri bëri seen kaw, adduna bi yëpp di teg seen bët, ba ci ñu bëri si ñoom daw làqatu fii nga xam ne mooy Bangladesh. Te gis ngeen ne mujjeewul fenn. Ñaawteef yi bëri na ci àdduna bi, ñii nga xam ne leen di toroxal bëri nañ ci àdduna bi. Ba leen demee Congo, Goma, fi ñuy wax Nord Kivu, gis ngeen ne aussi ay askan yu bëri, ay jigéen, ñu ngi leen fay siif siif yu jéggi dayoo, di leen fa faat faat yu jéggi dayoo yi nga xam ne daanaka génocide la. Te nee nañ kii di Paul Kagame bokk na si ñuy dooleel M23 muy am foofu noonu, mooy maanaam fii nga xam ne jàpp nañ ne moo gën a riche ci Nord Kivu, am ay ressources yu dul jeex. Ñu ngi instrumentaliser ay groupe rebelle, jaarale ko ci Rwanda bi Paul Kagame pour muy déstabiliser zone boobu noonu, te foofu ba léegi jàmm munu faa am. Donc ñaawteef yi nga xam ne mooy am ci àdduna bi bëri na. Te boo ñëwee aussi, ñu ñëwaat ci ñu ñuy woowee les chrétiens d'Orient. Gis ngeen ñi nga xam ne ay afghan lañ wala ay pakistanais lañ wala ay syriens lañ, cosaanoo foofu, nekk ci diine chrétienne, ñoom tamit la ñuy daj ca fa ñu dëkk, mburu du ko daj ci taal. Mooy maanaam dañuy xëy di song seeni doom, di leen jiñ ay blasphème, di taal seen alal. Ñu si bëri si ñoom disparaître nañ wala gàddaay nañ. Donc lii la ñuy wax indignation sélective, mooy maanaam àdduna bi ñaawteef yi nga xam ne dafay am bëri na lool, macha Allah, ay askan, ay communauté di ko dund, di ko dund. Ba leen demee fii ngi wax Soudan du Sud, fu ñu demee encore guerre bi nga xam ne moom Soudan, ay ñaawteef yu bëree bëri mu ngi am, famine am fa, lépp am fa. Érythrée, ba leen fa demee, c'est la même chose. Mooy maanaam àdduna bi lii nga xam ne ay ñaawteef la wala ay exaction la ñu koy def ci ay doomu aadama, di ko def ci ay communauté, di ko def ci ay askan, bëri na. Donc bii mooy bi gën a fës, mooy maanaam dafa am ci conflit yi, ay conflits yi nga xam ne maanaam ñoom ñooy gën a siiw, ñoom ñooy ëpp portée, parce que gis ngeen ne outils yi ñoom jël nañ xeex bi def ko seen xeex ba pare bloqué mer Rouge, ne askanu bande Gaza bu ñu amul dund, Israël du am dund, ba ñu tëj mer Rouge, nangu ay porte conteneurs yi gën a ngan ci àdduna bi. Loolu tax na ba réew Amérique ak ñii nga xam ne jàpp nañ ne seen intérêt économique dañ ko menacé, ñu créé lu ñuy wax les gardiens de la prospérité, mooy Prosperity Guardian. Te gis ngeen ne réewum Amérique moo ko jiite pour indi ay navire de guerre wala ay soldats yi nga xam ne dañuy protéger accès mer Rouge boobu noonu pour commerce mondial mun di continuer. Te loolu réewum Amérique moo ko jiite pour mun a jàmmaarloog outils yi. Donc gis ngeen ne àdduna bi dafay nu muy bindoo ak nu muy doxee dafa nekk li nga xam ne daanaka jafe naa expliquer. Gis ngeen ne am na guerre bi nga xam ne mu ngi daw depuis presque léegi mu romb at, mooy guerre bi nga xam ne moom la Vladimir Poutine di amal ci askanu Ukraine. Ñu wax ne ay limu doomu aadama yu bëree bëri faatu nañ te pareegul pour jeex, ndaxte kii di Vladimir Poutine wax na ay service de renseignement am ñu gën a dogu pour ñii nga xam ne dañ dafay acte de sabotage jëm ci jumtukaay, mooy maanaam infrastructure fédération de Russie, moo xam train la, moo xam centrale la, moo xam ay mbir yi nga xam ne askan bi da koy soxla. Nee na service de renseignement extérieur yi nga xam ne dañuy jàppale Ukraine di def ay ñaawteef ci biir fédération de Russie, ñaax na seen ay service de renseignement pour ñu gën a vigilant, pour ñu gën a jóg pour faagaagal ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg a suuxal, dañoo bëgg a daaneel fédération de Russie. Donc àdduna baa ngi noonu, le monde est ainsi fait. Am na ñi nga xam ne dañoo yor seen doole di ko imposer askan la nga xam ne moom lañ ci di tirer si ñoom, day tax ba condamnation yi dafay nekk luy demee boor. Mooy maanaam nit mun naa song nit toroxal ko, yow nga gis ne am nga ci moom intérêt lu bëri, nga gëmm ci. Parce que boo leen xoolee Israël lu muy def, réewum Amérique bi nga xam ne moo ko waroon da gàntal, moo koy dooleel, moo koy jox ngànnaay, moo koy jox lépp. Gis ngeen ne aussi kii nga xam ne moom mooy Russie, la muy def ci maanaam Ukraine, Chine ak ay farandoom ñoo koy jàppale. Donc àdduna baa ngi noonu, le monde est injuste et j'ai l'impression que le monde restera toujours injuste. Lii mooy sama jàngat ci actualité géopolitique mondiale ak ci actualité politique nationale. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.